Pourtant bii du bu mag bi de.
Non, sac bu ndaw bi mu dafa diis.
Ah.
Xam naa ceeb bi am qualité.
Dëgg la kay.
Ceeb bi am qualité moo tax mu diis. Am na borom jaaykatu ceeb nag bu ñu doon xool, nee na dama bëggoon ñëw, waaye nooy def ak j'adore mii.
Yàlla bari na sutura. Zaro de foog ngeen bàyyi ba mu pare rek.
Ah déet, Place yi yaatu na de.
Moom sax dégg naa daa nekk.
Parce que comme teg nañ fii, mën nañ teg fii, teg fii. Merci beaucoup Thiam. Waaw, fii yaatu na yëpp.
Wallaay.
Waaw.
Fii kay tey la gën a yaatu sax.
Studio bi moom vraiment.
Aïcha Touré.
Wala li Ana
Pourtant demeewul noonu de. Joxew ma benn info. Joxew ma benn info.
Ku wax loolu?
J'adore rek laay wax, yëkkatil ma ceeb bi, tegal ma ko fii.
Aïcha Touré, waaw.
Duggul ci bato sax. Yow ban problème nga am?
Fatou Sarr. Ah waaw, plateau bi saf na bleu. Nafissatou Diatta.
Wala
Ah, Binta Kane. Yow Pape Ousmane, jugal yëkkati saaku ceeb bi teg ko fii.
Saako yi sax loolu mooy jug.
Kii engrais la wala ceeb la?
Ceeb la, ceeb la. Mais xam nga man problème lan la am na?
Du j'adore bi de, c'est j'adore bi neex na neex goo xam ne loolu xaju ci.
Xam nga ban problème la am?
Leer laa leen wax.
Temps yi dafa am benn métier bu ma bëgg a commencer.
Mooy lan?
Ma defee matinal ba pare dem di dokkeeru ji. Gisoo ne sama mbagg yi comportemental.
Yow.
Waaw, wala yéen seetlu leen loolu cam laay, gisoo loolu sama mbagg yi comportement.
Badou Gueye.
Moo ngi nii.
Maa bëgg dokkeeru.
Bi yàqu moom.
Alma saaku ceeb bi ma xool j'adore.
Wallaay Njaay nag, wuy ma jàmm rek nga war di am de riy jas bi ay.
Ma xool.
Yee. Fee nga
Nabu bii bu ndaw bi la, bu mag bee gën a diis.
Léegi yow yaa bëgg a dokkeeru te
Ilaha illa wee lee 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 wuy woo.
Dokkeeru yomb yow.
Bàyyi ko.
Waaw yow ma ni.
Lii ñaata kilo la sax?
Yow 5 kilos nga am nga am problème mu nekk do.
5
Ndekete man damaa phrase yi yow, man xaw ma woon lii. Daa dama doon bëgg a yërndu rek nag, bu dijj bi la wala bu sew bi la. Wala bu dijj ak sew la.
Samb yow lii 5 kilos la.
Ah waaw, yow mii, yow man Pape Ousmane damaa xiiboon nag, bul fàtte loolu.
Xanaa tey ci Waaw, génn ci dokkeer.
Génnal ci dokeer bi de. Génn ci de.
Xam naa li ma la wax, fii nga fi xëyoon di wane ay galgal ak ay ëñ ak toog liggéey si wu àll ma ca sax.
Ëñ.
Xaaral.
Non, j'ai besoin de mon équipe au complet.
Waaw, dama la koy
Laisse ça. Non, laisse ça.
Samb.
Kumba ah, tegal ma.
Samb yow téye bi rek, téye bi rek problème la, téye bi.
Loolu jàmm solo.
Nga naan dokeer.
Voilà, yow foo dokkeer jëm? Xanaa tey nag di ngeen ci Point yi, xanaa di nga ci boole presse bi tey.
Nii nii. Luñ xewle?
Kii sans frontière, déggoo li mu ci wax?
Horizon sans frontière. Waaw, dégg naa ne.
Mu pare toogal rek le temps.
Yow Xaadim Bay, génnal ci man a sant bu naqari bi.
Xanaa yëgoo ni sama mag ji.
Génn ci man.
Presse sans frontière kan la?
Sama mag ji Fatou Abdou Ndiaye.
Yaa baax kay, yàlla la yàlla teral.
Sama mag la.
Ah, Fatou Abdou.
Oh, kooku c'est ma grande sœur de très longtemps.
Ndiaga Fatou Diouf.
Kooku chéri Sam.
Waaye maa ngi koy nuyu.
Sama mag la, mooy meilleur ami wu Mbayankoor.
Waaye moom c'est une sœur.
Dëgg yàlla, yàgg nañoo ànd bu yàgg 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 yàgg.
Ndeysaan.
Dëgg yàlla.
C'est une sœur.
Fatou Abdou daa démissionné fële.
Waaw, maa ngi koy gis démb ci info yi.
Ramatoulaye Thiam.
Maa ngi ko bëggoon woo sax waaye
Hélène Ani Moukay.
Xel day fattu, mais xam naa dinaa ko woo
Manga Hélène Manga.
Loo bëggee ma envoyé la ko message.
Ñu ngi lay béggee.
Nga woo ko.
Sama sista boobu.
Sama mag la, sama xarit la.
Sama waay la. Dinaa ko, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Waaw, li ci neex rek mooy fin wu texam bi. Ñu jox nañu ñun ñëpp rendez-vous ci yeneen challenge.
Kay maa ngi koy nuyu nag.
Ay Qui sait, ah, qui sait.
Nabou, joyeux anniversaire Kiné Xuma. Kiné Xuma mooy chéri chéri bàcc Xuma.
Ko mu fireeku.
Yow Ma souhaité
Waaw, loolu laa koy wax, loolu laa koy wax. Na la déglu mu may bàyyee xel man di wut fi info.
Kiné Xuma.
Xam naa ni Doo nitu fii.
Chéri bàcc Xuma. Kiné Xuma chéri bàcc
Xam naa ni it doo nitu fii.
Kiné Xuma chéri bàcc Xuma.
Xaaral ba jël la nga eh non, attends, xaaral ma nuyu Alaaji Ibrahima.
Kiné Xuma chéri bàcc Xuma.
Joyeux anniversaire à Kiné Xuma, chéri Bàcc Xuma.
Moo gën ci yéen.
On te souhaite un joyeux anniversaire, yàlla sàmm la, defal la tawféex.
Chéri bàcc xuma.
Taysir bu bëri, yàlla defal la xéwal, nga yàgg fêter anniversaire bi.
Min yaa
yàgg souffler bouche bi. Et à tous les natifs de ce jour, ah, ñu ngi leen di souhaiter un joyeux anniversaire. Bu leen neexee nag, mën ngeen di contacter service commercial bi nga xamante ne moo nekk sans limite, di yónnee seen i photo, ñu leen di souhaiter joyeux anniversaire.
Dëggantaan.
Lu dëgg.
Waaw, loolu tamit.
Àdduna amul solo.
Xel la, waaw, loolu tamit kii la.
Bu ngeen ko dugalee de.
Après rek ñu leen di souhaiter un joyeux anniversaire, ngeen di waxtaan ak ñun, ndax cas bu am ñu leeralee ko fii, leeralaale seeni jour anniversaire, du dëgg? Voilà. Waaw, j'attendais que tu termines comme ça ma nuyu la. Macha Allah, tu es bien habillé comme tous les jours. Ibrahima, bonjour et bienvenue. Tey nag da ngaa tardé moom.
Yow foog ma neexal la ci tardé bi quoi. Am nga ñaanu yaay, am nga ñaanu baay, na bu koor. Ku la bëgg nga bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi naa bu koor. Rakku nday koor, siyaar naa la bu baax. Jigéenu Pape Ousmane Cissé, maa ngi lay nuyu. Xaritu mami, doomu ndeyu Ngoone Saliou, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Bu koor, am nga ñaanu yaay.
Am nga ñaanu baay.
Sax fi lool.
Sax fi lool, dëkk fi lool.
Boobu laa la baabe quoi, boobu laa la baabe comme dama tardé quoi, te yéen bi day dalee. Dégg naa Yankhoba dafa mer, day dàqe quoi.
Ah, jeex na, jeex na.
Dégg naa Yankhoba day dàqe taay quoi. Boobu laa la baabe, boobu laa la baabe quoi.
Déedéet, kenn du la def dara parce que yow moom Tu es vraiment ponctuel.
Dama tardé 30 minute. Fanweer. 30 minute laa tardé.
Nit nga boo xamante ne ñeme nga teel a ñëw.
Waaw, vraiment.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla, tu es très assidu.
Respecté na liggéeyam.
Da ngay ñëw sa bés. Ñun sax léeg-léeg ñoo lay tooñ, indi la ba ci télé bi.
Respecté liggéeyam.
Ndeysaan.
Fekk ñeneen ñi daw nañ. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Borom baax.
Siyaar naa leen bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu patriotes yi nekk ci diaspora bi bu baax a baax, ndax ñoom amel nañ leen njukkal bu rëy a rëy.
Siyaar wér a Ça c'est vrai.
Di nuyu suma jigéenu bopp nag, Adja Fatou Kaba.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Adja mu baax.
Di nuyu waa Tëngéej, waa Rufisque, quartier Rufisque yëpp.
Dëggantaan.
Défilé bi également, vraiment ñi ngi remercier le maire. Xam ne défilé bi neexoon na à Rufisque. Neexoon na it fii si Dakar. Di remercier waa administration pénitentiaire et le ministère de la justice ci invitation bi ñu ma invité woon ci défilé 4 avril bi.
Macha Allah.
Vraiment mu nekk cérémonie bu grandiose bu amoon prison bu camp pénal. Nga xam ne ministre de la justice moo fa teewoon, ay ñoom Seydi Gassama, ñoom juge Lam bi nga xam ne nii moom moo nekk IGAJ, ak ay autorités yu bëree bëree bëri. Li ñuy wax naan cette année l'administration pénitentiaire dafa frappé très fort vraiment ci organisation, yóbbu ko niveau bu kawe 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 kawe. Ñuy remercier le directeur général des prisons, monsieur Alioune Ciss, ak son assistant inspecteur Oulego bi nga xam ne vraiment am na ci taxawaay bu rafet, ak l'ensemble des inspecteurs de l'administration pénitentiaire, le personnel ainsi que les détenus et leurs familles. Vraiment di rafetluwaat bu baax a baax cette invitation de la part du directeur général des prisons, monsieur Alioune Ciss.
Macha Allah.
Dëggantaan.
Jërëjëf, dañuy am mbégte saa su ne di la dalal ci plateau yi. Alors yow moom, Korité ci constance am, mu dem féete ko ak détenu yi.
Waaw.
Am na lu fi mujjee woon xew, waaw, jamono jee ñu génn. Mu def ay ndogu dem fa.
Dëgg la. Weeru koor gi.
Koor mu ànd ak ñoom, Tabaski mu dem ànd ak ñoom.
Korité mu ànd ak ñoom.
Korité mu ànd ak ñoom, 4 avril mu ànd ak ñoom. Yow, détenu yi ñoo amul sa fay de.
Wallaahi.
Ñoo amul sa fay de, wax dëgg Yàlla, amuñu sa fay benn yoon, Sàll ngaar.
Sàll ngaar. Lam Tooro.
Borom baax nga, borom baax.
Buuru Gédé wala nga ni sukk paate.
Dëgg Yàlla. Day nit ku baax nga, nit ku baax nga, te am na nu muy demee sax. Buy demaat ñu dem ànd ak moom.
Pourquoi pas?
Waaye man moom bëgg naa dëggantaan buy demaat ci prison jigéen ñi.
Ah, Buuru Gédé, pourquoi pas? Ah, ñu àndaale.
Ñu dem ànd ak moom, dëgg Yàlla, toog gëstu, waxtaan ak ñoom, parce que léeg-léeg ñi fa caabi féete ginnaaw, nit ñi di toog di waxtaan ak ñoom dafay am solo.
Dafa am solo. Buuru Gédé moom du yoon bi moom.
Mais bu leen Bu leen neexee mën ngeen tànn, mën ngeen xool seen calendrier rek.
Sukk paate la.
Ngeen tànn benn jour, Nabou Cor jiite ko ak ñoom Mame ak ñoom Ngone.
Dégguñu la, maa la dégg.